Dafa tàmbalee ci yéen mboolem waxambaane yi, bu ngeen bañee rus tey ak ëllëg, na ngeen jiital xam gu wér door a futtiku jëm ci bëgg liggéeyal seen boroom. Ndax ku bëgg a futtiku liggéeyal boroomam te fekkul mu xam-xam gu wér, li ci ëpp rek day sonn te du jariñu, ndax jëf ju antuku xam moom li ci ëpp la mu yàq mooy ëpp la muy defar. Ndegam it xam-xam moom dafa bari lool te yaatu te dund gi gàtt. Mu ne kon da ngeen di njëkkee ñetti xam-xam yi nga xam ne ñoo di xam-xami diine. Bu njëkk bi mooy tawxiid. Da ngeen di njëkk a jàng pas-pas yi nga xam ne moo dëppoonteeg alquran ak sunna, dëppoonteeg la yonante beeg saxaaba yi nekkoon ak gaa yu baax ya. Muy tawxiid bu sell boo xam ne dara raxu ca, lu ca warta bokk laalu ca. Ngeen fexe ba am yóbbal ci xam-xamu fiq. Fiq mooy shariha, mooy leeral lañu la digal ak lañu la tere ak la nga sañ ak la nga sañut, yépp fiq moo koy leeral. Ngeen fexe ba am yóbbal ci tasawuf. Tasawuf moo lay jàngal ni ngay amee ay teggiin, amee jikko yu rafet, àgg ci nga xam ne lépp looy wax ak lépp looy jëf Yàlla kese mooy tax, te nga sàmm ci teggin ya nga xam ne mooy tax Yàlla gërëm la ba boole la ci ay gaayam. Yett yooyu mooy al iman, al islaam, al ihsaan. Al iman muy gëm, xam-xam bi koy jàngale mooy at tawxiid. Al islaam xam-xam bi koy jàngale mooy al fiqhu. Al ihsaan nag rafetal, def ngir Yàlla kese ci biir ak ci biti, xam-xam bi koy jàngale moo tudd at tasawufu.